Marché bi amoo embouteillage, amoo dara, fu la neex jaar. Waaw, te boo xoolee tey la kon xel li ci des même pas 5 jours wala 6 jours nañuy wax.
Bés yu néew des ci li nga xam ne mooy weeru koor wu sell wi, ñu jub ci feetu korité ak wàccaay yi mu laaj. Ñi nga xam ne ñoo di tailleur ya ñu fekk sa marché HLM, daanaka yëf yi taxaw ko demee noonu.
Dëkk bi moom jamono ji neexul moom vraiment par rapport ak daaw daawaati jéeg moom. Ren moom xam nga mën nañ ne sax am nañ tuuti yaakaar bu tas. Waaw, parce que clientèle bi des na. Xam nga ci biti boo génnee gis nga wante bi ni mu daan mel. Ren gis nga moom affaire bi dafa changé bu baax a baax a baax a baax.
HLM yaa ngi gis nii rek marché bi ni mu demee, peut-être dëkk bi ak ni mu demee nii, mais vraiment nag demewul ni mu daan demee quoi, parce que tamit dëkk bi moom metti quoi, dañ koy comprendre ni mu demee. Waaw, daanaka ni mu daan demee daal demeetu ko moom vraiment.
Ak aussi tamit Mali bi nga xamante ni dañu tëj frontière bi, gën na wàññi suñu liggéey doole parce que ñu bari ñëwatuñu.
Ku nekk ku ko xool sa bopp rek di nga xam ne dëkk bi dafa metti, waa xaalis amul moom vraiment. Nawet daal ñëwee presque ñëweetu ko.
Ba tax na sax fanaanee ñëw yu ñu doon faral di amal saa su julli gi jegesee, ren ji jotuñu ko amal.
Waaw, fanaan bi moom ren demeewul noonu. Waaw, ñi koy def bariwul. Parce que affaire yi dafa xaw a kii nag, wax dëgg neex Yàlla, dafa xaw a tàggatémbe tuuti daal.
Fanaan amul, amul benn téer laajteel wër a marché bi yëpp nga laaj benn téer fanaanul. Téer yi fi ñu toll ñu nekk si problème parce que korite gi dafa tombé weer bu dee. Président daal ñu ngi koy ñaan mu gestu téer yi moom. Téer yi moom sonn nañ torop te sans téer yi xam nga ni kenn du dem, xam nga surtout jigéen ñi.
Li nga xam ne mooy dàkkantal bi ñu dàkkantalee feetu korité ni feetu xale yi la, feeñ na ci seen liggéey ñoom tailleur yi.
Korite moom léegi yëfu xale la, bañ na ko sax dañ la koy wax, dañ naan xale yi nañuy jëndal at wut lu ñu yóbbu ca kër ga togg añ mu jeex. Waaw, mais pour mag ñi moom léegi moom jëndatuñu moom.
Waaw, loolu nag moom dëgg la, korité moom mën nañ ñu feetu xale yi la. Waaw, parce que xale yi daal ñoo ëpp lu ñuy ñawlu ko mag ñi. Mag ñi moom en général dañuy bàyyi ba tabaski ñuy soog a mën a ñawlu daal.
Moom mag yi moom daanaka ñoo koy ñambaas moom, mais xale yee ko moom, xale yi moom la ñuy gën a defal na mag ñi. Mag ñi sax ñoom ñooy ñoom ñooy taamu defal xale yi.
Loolu moom bokk na ci, xam nga mag ñi en même temps bu ñu xaaree xale yi di ñawlu, affaire bi day xaw a taggatémbe. Léegi le fait bu fekkee tabaski moom xam nga ñëppay ñawlu moom, muy mag muy xale ñëppay ñawlu, mais korité moom mën nga ni événement xale yi la daal.
Teewul ñu amal ay tendance.
Tendance bi moom ça dépend ci clients yi rek. Xam nga clients yi ñoom ñooy indi seen i modèles yi bopp wala genre affaire yooyu. Waaw, moo tax tendance moom day dépendre ci ñoom rek. Ñoom ñoo lay indil seen modèle, nga créer leen, defaral leen loo nga xam ne dina leen satisfaire daal.
Tendance yi changé wul carrément nag de, changé wul parce que la plupart léegi bordé lañ gën a kii, waaw, lañ gën a jël quoi, ak robe bu simple.
Gars yi dañuy jënd Getzner, bu fekkee jigéen ñi voile brodé yi ak kii autriche bi, yooyu yëpp dañ koy jënd, waaw, ak yeneen ak yeneen.